Loo xam ni xam nañ ko ba noppi que Macky Sall dóorkat la. Que
Mais détails yi, est-ce que les Sénégalais savaient déjà?
Mais Moom laa la expliqué, détails yooyu lan lañ siy gagné? Xam nañ ñun réew mi fii nii, ñi fi nekkoon dañ koo yàq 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 ba sàcc fi, def scandale bu nekk, di leb ci doddu Sénégal. Yàgg na ab ca jamonoy Senghor la. Am na ci bor yoo xam c'est à notre insu ñu koy fay. Loolu du dañ, loolu yàgg na ci Abdou Diouf, ci Senghor. Sénégal dafa mus a leb ay bor. Sénégal politiquement, accord diplomatique u Sénégal, Sénégal li muy doxee, Sénégal dafa yàgg leb ay bor ci xoola ci insu peuple sénégalais. Sénégal dafa yàgg ratifier ay convention à l'insu du peuple sénégalais. Loolu dafa yàgg Sénégal. Loolu moom wax na ko, waxati ko, waxaat ko. Loolu wax nañ ko. Xam man fa lañ toll. Ban pour man dama doon xaar mu ñëw effacer yëpp. Su ma nee effacer, waxuma mënul dindi lépp ko, mënul dindi bor yi, maanaam moom mu ñëw indi beneen réforme, indi beneen Beneen xeetu politique sax laa lay wax, beneen xeetu politique, bañ a négocier ak gars yi, bu mu ci baal kenn, bu mu ci yërëm kenn.
Andi ay solution. Jël lépp yóbbu ko ci yoon.
Maa la teg ko ci loxoy Cour des comptes. Dégg nga ma de? Dooleel leen, ñu gën leen renforcer, yokku leen doole.
Ñu dellooñ suñu xaalis.
Ma non, man de waxuma la delloo xaalis. Non seulement balaa ñu lay juger rek dañ lay tëj, balaa ñu lay juger nga fay xaalis ba pare. Boo ko fay ba pare, ñu soog lay juger nag, tëj la 10 ans. Te normalement ku détourner bien public dañ la war a yóbbu fii place de l'Indépendance, dóor la wala bopp pan.
Ay Karim.
Mais yow, man peine de mort laay xeex pour mu am. Mais yow nit yow Est-ce que mais ku détourné deniers publics, lu ñu la war a def?
Deniers publics.
Xam nga ñaata nit ngay lor ci détourné? Yow nga gis benn nit yor ay milliards di ko foowee. Xam nga milliard mooy lan? Milliard bu ñu la ko joxee ajara, mooy yow sa àdduna di nga ko dund te doo soxla kenn. Dund benn nit mën na dund milliard te du soxla kenn. Mais nañ waxante dëgg, ajara, yow benn nit nga nekk ci dëkk boo xam ay jigéen ñuy wasi, ñu leen teg ci ay charrette. Demal fii nga xool ci hôpital bi, ay ñaata jigéen ñuy jógee, ay jigéen, ay nit yu feebar di jóge ay ginnaaw Fongolimbi di ñëw ci buntu hôpital, di fanaan ci couloir hôpitaux yi, di xaar ay résultats analyse. Yow ñu jox la ko, nga ne ko dar ndiix lekk yaag sa njaboot, sa compte fees dell xaalis boo xam ne yow doo ko lekk, mënoo ko lekk, nga jël ko tëj ko, ay nit mënuñ si jot. Ñi def ay jafe-jafe transport, ay jafe-jafe lekk, jafe-jafe faju. Yooyu yëpp bu ñu ko jëloon def ko ci santé bi, def ko ci njàng mi, nga foog ne bourse étudiants yi 36 000 francs, loolu mooy lan? 36 000 te loo xaalis ñuy sàcc mënuñu ko def yokk ko ci bourse étudiants yi. 36 000 lan la mën a régler?
Kon le fait que tey jii, xam nga tey par exemple am na ñoo xamante ne xamuñu ne lii ak lii ak lii wala montant bi nii la toll ci ay milliards yoo xamante ni nguur gi jëloon na ko, yoo xam ci luñ yëgul. Xam nga ñu ngi wax naan 900 000 yoo xamante ne chaque personne ci sénégalais wala des sénégalais war nga koo mën a fay. Xëy na loolu ci luñ yëgul wala lu ñu gisul. Mu di ko expliquer ñi nga xamante ne ñoo di kii tamit loolu.
Mais loolu laa lay expliquer. Xam nga lan la en réalité? Mooy li mu la wax rek. Gis nga réew mi, pour ñu génn ci dëggantaan, c'est très simple. Xam nga lan la? Mooy ñu jël politique bi weesu, parce que politique bii ñuy def nii moom du politique bi weesu moom. Du du politique bu njëkk du politique bu bees de.
Li muy def nii politique la. Da koo teg ci wàllu Le fait que mu génn expliquer Da ko teg ci wàllu
Non, moom nee na politicien la. Non, dafa war a expliquer askan wi, ajara bu ñu confondé. Man dama bëgg muy génn, mais suy génn na nekk ci luñ pas lu mu génnoon, parce que nag Ousmane Sonko dafa am ay wax yu baree bari yoo xam ne jaar na fi, am ay xew-xew yu bari yoo xam ne jaar na fi, am ay conférence de presse yu bari yoo xam ne jaar na fi dénoncé. Moo tax ñu radier ko. Doo dem ba nekk président di dénoncer. Macky Sall n'est plus là, te moom moo bàyyi Macky Sall mu dem. Ñun bu ñu toppoon Macky Sall du dem. Passeport di nañ koy téye, ne ko waaye toogal nii xaar ñu fu kii nu mu tudd sax Mermoz. Ñu def ko résidence surveillée, di ko mu toog foofu di xaar. Waru woon génn Sénégal. Kon moom mënuñu xeex ñun bu jël pouvoir bi jox ko ba noppi, moom mu ñëw taxaw di jooyaat, jooy di jooy Macky Sall suñu kaw. Jooy yi moo jeex. Ñoom pouvoir lañ ko jox. Mandat d'arrêt international la war a def. Waruñu woon bàyyi Macky Sall mu génn fii. Mais ñoom ñoo dem waxtaan ak Macky Sall. Macky Sall dafa ñu fekk seen ñu waxtaan seeg moom. Ñun dañoo jàpp ne dafa waroon teg dil Macky Sall, naxanteeg moom ba jël pouvoir bi, ne Macky nangu leen passeport diplomatique am, passeport am, na toog fii xaar ma Mermoz. Ñu def ko résidence surveillée, mu toog xaar. Mais loolu mooy dëgg. Léegi nag ay def na lii, dugg na yeneen yu gën a graaw mi ngi fi, te après dina ko gis. Te après lan la? Dañuy gis ni rek kenn lañ jox pouvoir, après muy jooy rek parce que gars bi dem na, bàyyi na ñoom ñu dem. Macky Sall li mu def dafa, mais Macky Sall, li ñu koy toppee par exemple naan non, Macky Sall haute trahison la def, Macky Sall nangam nangam. Macky Sall ay nit la rey.
Ñen nit la rey ci naka?
Xamoo 87 personnes ñoo dee, te leen rey ci Macky Sall la jóge. Xanaa xamoo loolu? 87 personnes ñoo dee, te li leen rey dara xam lan la? Parce que Macky Sall moo jàpp benn adversaire politique ne da koy sacrifier parce que waa ji arrangé wu ko, ne da koy éliminer politiquement, di créer ay, di ko jéem a humilier, di ko jéem a toroxal, te Yàlla toroxalu ko. Peuple bi jóg jàkkaarloog moom. Léegi bu ñu ñëwee ñun ñu xeex Macky Sall, xeex ko sur toutes ses formes nag. Xoola ci xeexam yëpp, ci bépp loo xamante ni mën nañ ko xeex Macky Sall, ñun dañ ko def ci wàllu yëpp. Macky Sall jël dem yoonam, dem moom mu libéré Macky Sall, bàyyi ko. Macky Sall jaar nii jël suñu kérosène, jël suñu avion, jaar nii dem.
Mu toog fii ba pare ñëw di ñu wax ay waxu ay détournement yoo xamante ni ay dafa leb, mais nañ waxante dëgg tamit.
Mais ci wax jooju sax, ki nga xamante ne moo di directeur bi, di directeur de caisse dépôt et consignation, di Fadilou Keita, moom it génn expliquer li nga xamante ne moom it fa la ko fekk. Ba joxoon ci baaraamu tuuma Ahmed Khalifa Niass, Samuel Sarr. Lu tolloog 3 milliards. Xam nga sànq yaa ngi wax milliards. Mais lu tolloog 3 milliards, Ahmed Khalifa Niass tamit génn na tontu.
Lu mu wax moom?
Ahmed Khalifa Niass génn na tontu daal ni kii li muy wax dara amu si.
Waaw, léegi xam nga man Fadilou Keita ni ma ko xamee, gaanoo du wax lu amul. Nit ku intègre la, nit ku dëggu la, ku gëm boppam la, te ku am diine la. Fadilou Keita nit wa ma shayibna illa bima alimna. Fadilou Keita bu waxee rek loolu te moom du xam nga Fadilou Keita bëriwul ay wax te ku noobul la. Doomu Nafi Ngom Keita la, xam nga yaayam. Nit ku noobul la Fadilou Keita. Léegi kooku su génnee wax rek fu leer la ko teg. Ay Ahmed Khalifa Niass yooyu ak ñeneen gars yi mu lim noonu, na gars yi na leen gars yi teg ci yoon. Ñu ne leen jàpp ku fi jël àllu réew mi ñu tëj la ci kaso bi.
Mais moom génn na weddi de.
Waaw, mais weddi daa teggi tuuma. Fii kay nañ dem enquête yi daw, ñu jël dossier yi, mu am ay dossier, ñu jox ko courrier kon ku répondre après jox ko justice, ñu xool nu muy demee. Nañ ko teg si yoon de, na affaire jaar fi mu war a jaar rek. Na jaar fi mu war a jaar rek. Amuñu kenn ku ñuy baal un franc. Réew mi daa métti soxna si. Sénégal moo metti, nit ñi dañuy dund tous les jafe-jafe du monde. Ay nit duñu jàpp àllu réew mi di ko sàcc pendant des années et des années, nit ñi di sonn di souffrir, ñu xeex bay bëgg a dee pour jëlee leen ba noppi di gis ay affaire dañ leen war a téye ñoom ñëpp.
Est-ce que jàppoon tamit loolu da ko waroon a jël rek yóbbal yoon, wala le fait que mu koy fësal nii di ko wax?
Ah non, loolu politique la rek. Moom laa la Ousmane Sonko dégg nee na moom day politique, moom wax na ko de, nee na man damay politique, loolu politique la rek.
Ah, loolu yëpp ci wàllum politique bi la.
Mais xam nga ni moom instant yi xale yi di dee nekk ci gaal, ci géej gaal yi di dee, ngay gis ay 350 jeunes sénégalais yuy dee ci gaal gi, ay gaal yu dëpp, nga ñëw dajale ay jeunes ci grand théâtre bi ne da ngay teg projet. Nañu waxante dëgg tamit, te projet boobu moo tax xale yooyu dee.
Projet bi.
Non, projet bi moom moom lay xeexal, moom lañ doon xeexal ñun ñëpp. Projet bi moom fi mu toll nii moom bu amul sax dina am.
Dinañ ko génnee de.
Par force. Projet moom dañ koy génne moom, doxal ko, ñun ñëpp ñu jàpp ci nag. Moo tax ñun ñu dee, ñun ñu tëj si kaso yi. Man ay ati at laa tëdd, sama doom yu bëri mooy loolu, dama génn.
Mais gëm nga ni projet bi am na.
Mais gëm koo tax ma xeex ko, gëm ni luy réussir Sénégal a tax ma ànd ci.
Te day génn.
Ma ne génn ñëpp.
Le 7, le 7 octobre de lañu wax.
Ma ne la projet bi day am na te day génn te day réussir te Sénégal day avancé. Déggoo ma de. Tey courant, tey ndox depuis 3 jours ngi nii Sénégal, Dakar amul ndox. Ndox ñun ma fait en réalité ñun li ñuy dund nii mun man sax man damaa jaaxle sax man. Dakar amul ndox de, déggoo ma, ndox laa la wax, ndox eau potable, ndox mu naan.
Dafay manqué.
Waaw, da ngay war a soxla sa bopp sax doo mën am problème mu ndox, war a sangu du am problème mu ndox Dakar. Te yooyu dañ ko doon dund nii ak kii de. Dakar nappe d'eau bi soriwul. Dakar normalement waruñu woon sax fay ndox, sans compter Lac de Guiers, nappe d'eau bi rek laa la wax soriwul Dakar gii nii. Boo bëggee bënn teen vite fait, pompe automatique yi nii taf taf mu génne la ndox. Waruñu woon sax fay ndox, ñu jël ndox mi jox ko tubaab bi. 6 mois ngi nii kenn wax ci dara.
Mais si jubbanti bi, est-ce que du ci jubbanti bi lañ toll nii?
Waaye moom laa wax, dama lay fàtt moo tax ñun nag léegi comme ci jubbanti bi lañ nekk te xel day fattu, léegi ñun ñuy fàttali.
Ci jubbanti bi.
Ci biir jubbanti bi ñun ñi fi nekk di ceeb, kilo ceeb bi doon jar 100. Macky Sall 100 la ko bàyyi, léegi mi ngi 600, yokk nañ ci 100 francs.
Daa gën a yokk.
Ah, bu nekkoon 500 nekk 600 daa wàññeeku kon xëy na.
Daa gën a yokk.
Daa wàññeeku.
Non, daa gën a yokk. Man kay loolu laa lay expliquer.
Ah, daa wàññeeku. Merci. Léegi man damay wax, man dama ne la man Abdou Karim Gueye sama devoir mooy fàttali gouvernement ay engagement am, fàttali ko askan wi sonn jox ko réew mi, fàttali ko ñi nga xamante ne du ñëpp koy tàccu, parce que njiit doo ko fal ba noppi di ko tàccu rek, loolu kenn du ko def. Il faut mu am ay rappel, di ko fàttali, nekk sentinelle. Eh waaye président lii nangam, eh nit ñi dañoo sonn, réew mi nangam, dëkk bi boo fa demee amul nangam ak nangam. Yee man loolu mooy sama rôle. Tax man ci loolu laa ne. Dafa am ñoo xam nag ñoom dañoo bëgg ku ne ay ñoo dañoo bëgg maanaam xeex bi kenn dootul waxati dara, maanaam lépp naan nañu noppi rek toog. Man du ma noppi toog, parce que noppi woon toog ci Ablaye Wade, noppi woon toog ci Macky Sall, te du ma noppi toog ci kenn, parce que damaa jàpp ni Sénégal, Afrique li koy defar lenn kese la, mooy rupture totale ak occidentaux yi, te régime bi doxul ci loolu. Toog ci loolu la woote woon, doxul ci.
Ah bon?
Ay démarche la, doxul ci loolu de. Léegi nañ ñu leeralal fan lañ toll ci engagement wu armée française day génn Sénégal. Nañu leeral ci engagement bi ñu waxoon ne nu mu tudd franc CFA dañ koy changer. Waxuma nañ changer franc CFA ci 6 mois de, bu kenn jaxas samay wax. Waxuma nañ génne armée française ci 6 mois de, déedéet. Mais fan lañ ci toll? Xanaa loo gis dina am procédure, da ngay tàmbalee nii jëm na le. Est-ce que dégg nga fa ma lay waxee? En réalité kenn du fal régime ci 6 mois bëgg mu jóge fi te nga fal ko pour 5 ans. Programme mu 5 ans lañ teg. Comprendre nga, xam nañ ñun 5 ans yi mën état de grâce la sax nag. Mais dañ
sànq comme li ma wax. Kii ne nekkuñu ci instant bi ci jubbanti, ñu fekk fi état des lieux, di def état des lieux, expliquer sénégalais li nga xamante ni moom lañ fi fekk. Expliquer tamit li nga xamante ni.